سبحان الله، سبحان الله ذي البقاء، لا إله إلا سبحان الله، سبحان الله المعبود، لا إله إلا إلهنا، سبحانك يا ذا البقاء والقدم، لا إله إلا الله إلهي. إلهنا لك السبق ولك البقاء والجلال، لا إله إلا عباد الله، إلى الله ثواب ربنا، لا إله إلا إلا الله الواحد الأحد، لا إله إلا الله من كان واحدا بلا ابتداء قبل أن يوحده موحد. لا إله إلا الله الفرد، لا إله إلا الله الصمد، لا إله إلا الله الذي لم يلد، لا إله إلا الله الذي لم يولد، لا إله إلا الله الذي لم يكن له كفوا أحد. لقد
Boo xam ne yaa ngi aljanna. Mu mel ni Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu, mënoo koo tudd te doo tudd magam Seydina Xasan. Mënuloo tudd histoire am te doo tudd Muawiyatu bnu Abi Sufyaan. Mënoo tudd histoire am te doo tudd Yazid ibnu Muawiya. Mu ngoog. Mu mel ni boo gisee ma tudd Muawiya, parce que Muawiya dafa jouer rôle bu rëy ci diggante Xasan ak Xuseyn. Muawiya teelu da dugg ci lislaam, moom ak baayam. Presque ci fatxu Makka ci la ñu duggee ci lislaam, comme ñoom ci ñu mujjee ñëw ci la ñu bokk.
Dëgg la.
Mais nag cër Yàllaa koy joxe.
Dëgg la.
Cër Yàllaa koy joxe. Ndax moom frère am bi ñuy wax Yazid, dañu ko faloon mu nekk gouverneur u Cham, mais joxuñu ko Cham yépp, dañ ko jox lennat ci Cham. Bi mu wàccee liggéey, génn àdduna, léegi baayam Abu Sufyaan ñëw ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, di ko, maanaam Omar ñëw ci baayam di ko jaal li Yazid génn àdduna. Yazid mag la woon ci Muawiya. Bi mu koy jaal, bi mu ko jaalee ba noppi, Abu Sufyaan ne ko: Omar, kan nga yaakaar ne moo war a remplacer Yazid ca Cham? Mu ne ko: Kenn rek la moo ma ci doy, mooy rakkam Muawiyatu bnu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan xool ko ne ko: Ku baax nga, ku mën a jokk mbokk nga, li nga def rafet na, ndax ñun jàppoon nañu du ñu am cër mukk, ndax dañoo mujjee ñëw. Tabaarakallaahu. Wante comme ñi la jiitu cëral nañu, nga ñëw gën a dëgëral cër bi, maa ngi lay gërëm di la sant ci loolu. Pour wane ne Muawiyatu ibn Abi Sufyaan du Ousmane mi mu bokkal moo ko fal, mais Omar ibn al-Khattab moo ko fal.
Omar ibn Khattab.
Omar ibn al-Khattab moo nommé Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mu nekk gouverneur u Cham. Te Omar ibn al-Khattab bokkul ak Muawiya. Ousmane ibn Affan moo bokk ci Bani Umayya, comme ni Muawiya bokkee ci Bani Umayya.
Bi Seydina Omar génnee àdduna nag, Seydina Ousmane dafa gën a dëgëral Muawiya ci Sham, te mooy dafa yoroon lennat ci Sham, faf mu ñëw jox ko Sham gépp.
Maanaam la ko Seydina Omar dénkoon daf ko dolli.
Daf ci dolli.
Waaw.
Daf ci dolli. Xam nga masalan buñ nee Sham par exemple, Palestine ci la bokk, Jordanie ci la bokk, Syrie ci la bokk. Yaa ngi dégg, ñu joxoon ko Syrie rek. Léegi nag mu yokk ci Jordanie, yokk ci Palestine. Yaa ngi dégg. Alors kon dañ naan jox na ko Sham gépp.
Waaw, dëgg la.
Sham itam nekk benn gox boo xam ne dafa riche. Muawiya itam nekk maanaam politicien boo xam ne foo ko natt ci jikko ju rafet ak maslaa ak njuuma ci politique, jéggi na dayoo.
Est-ce que
Daan na wax ne politicien bu ma séqal benn kawar ñu koy xëccoo, nee na kawar gi du dagg. Waaw, nee na bu ma xëccee mu dëgëral damay yolamal.
Est-ce que
Su yolamalee ma xëcc. Yaa ngi dégg.
Est-ce que
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne alxilaafatu baadi salaasuna sana summa mulkun. Dégg nga, mu ne sama, maanaam ci gàttal, sama xilaafa.
Maanaam li ñuy tuddee xilaafa sama ginnaaw.
Sama ginnaaw, li ñuy tuddee xilaafa, ñi nga xamante ni dañu doon alxilaafa nabawiya, xam ne yonent bi leen donnu tigi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma amee 30 at ci suuf, ci la ñuy jeex, daañu dee ba jeex tàkk.
Est-ce que
Alors xilaafa googu yonent bi nee na bu weesoo, summa mulkun, nguur a ciy topp. Nguur googu nag bu jeexee, beneen nguur a ciy topp goo xam ne dafay xajam.
Dëgg la de.
Maanaam nguur la goo xam ne day ànd ak tooñ.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Keroog bi nga xamante ni Seydina Ali génn na àdduna,
Karamallahu wajhahu.
Boobu yonent bi tëdd na ci suuf ba desi 6 weer. Ñu jël xilaafa gi jaayanteeg Seydina Xasan, magu Useynu, mu yor ko 6 weer ci lu dul benn influence. Mu gis ne jullit ñi ni ñu tàqalikoo jéggi na dayoo te rafetul, jekkul. Mu daal di bind Muawiya ne ko dama bëgg a yéwénook yow, nanu seet mbir mi nuñ koy doxalee ndax lii ñaaw na.
Dëgg la.
Yàlla daf ñu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wallaahi.
Te fu mu ne nii ay pàcc-pàcc la, xawaarij yaa nga fële, ah yaa ngi Damashq, maa ngi Madinatul Munawwara, wala boog maa ngi Kufa. Léegi man dama bëgg ñu waxtaan, mooy ma jël sama wàll jox la ko nga téye, waaye saa boo fi jógee nag ma toog sa gannaaw. Ba ñu waxee loolu ba d'accord ca, ba mu ko defee ca la tolloog 6 weer, muy 30 at net. Ñu ne kon Seydina Xasan daf doon yeggale cëru baayam.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Da doon yeggale cëru baayam. Moo tax mu toog 6 weer yi, daal di yéwénoo ak Muawiya, bàyyee ko xilaafa gi.
Macha Allah, maanaam fa yonent bi saa la wax ne fa la nguur ga commencé.
Fa la yem.
Moom fa la ko yemale, bàyyi ko Muawiya.
Bàyyi ko moo ci lu dul nag benn calcul wala leneen.
Est-ce que
Lu Yàlla def la. Ginnaaw si gi nag bi ñu nattee, ci la ñu gis ne ndeke moom da doon yeggaleel baayam xilaafaam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alors bi loolu amee, léegi Muawiya daal di toog. Bi mu toogee nag, yonent bi dafa waxoon ne summa mulkun, topp nguur moo cay topp. Summa mulkun wa rahma. Ma fàtte woon rahma gi. Nguur gu ànd ak yërmande. Ku ne xam na ne toogaayu Muawiya, boo ko lëj mbatee xool ko, mosul sonal benn saxaaba, mosul sonal itam kenn ci ahlu bayti rasul. Ku amoon orma la ci ñoom, ku leen respecté la noonu. Ndax benn bis Abu Zarr al-Ghifari, maanaam ni mu doon attaqué Muawiya ci nguuram, ndax moom mutasawwif la boo xamante ni jéggi na dayoo, fu ko dëgg fekk ak noo mënti toll dana la koy wax. Dafa mujj comme ni nit ñi di dundee attanu ko, mu dem ca biti Madinatul Munawwara, fa la dëkk moom dong ak kii. Moo tax yonent bi waxoon Ci xare Tabuk ne mu nga nele di ñëw cig weetaay, wante cig weetaay lay dee.
Ndeysaan.
Ndax dem na ba nga xamante ni ni nit ñi di dundee wuute na ak na yonent bi doon dundee, te moom dafa jël na yonent bi doon dundee, bëgg toujours di ko dund, te jamono toll na foo xamante ni nit ñi royatuñu yonent bi.
Mu bañ
Mu sib nit ñi complètement.
Wallaahi.
Daal di dem beru ji.
Allahu.
Noonu la doon attaqué Muawiya, mais amul fenn fu ko Muawiya wanee ne ko man buur laa, yow baadoola nga.
Est-ce que
Kon yërmande googu mu ngi woon ci Muawiya. Mais bi Muawiya demee ba nga xamante ni jote na ak Seydina Ali, ñu xeex ci maarakatu Siffin. Gis nga ñoom ñaar ni ñu amee jikko, kenn ñemewut a takfiir sa morom. Kon seytaane dox na ci diggante bi, mais kenn ku ne yaa ngay tagg sa moroom, kenn ku ne itam yaa ngi lëj mbët xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan la àndal ci yéen. Yaa ngi dégg? Mais bi ñu demee ba loolu weesu, ba nga xamante ni léegi ak dal am na ci Xasan, Seydina Xasan, nga xam ne indi na ak dal. Ahlu bayti rasul ñu baax lañu, ñu dal lañu, ñu jàmbaare lañu. Bu kaani ñëwee dañuy lekk ba mu saf.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Waaye bu lu neex ñëwee rek ñu jox nit ñi.
Dëgg la de.
Ñoom noonu la ñu mel.
Wallaahi, seen jikkoy maam la ñu.
Ñoom seen jikkoy maam la ñu yor, tabaarakallah. Moo tax Seydina Xasan bi mu defee loolu, léegi dal am na ci jullit ñi, dal am na ci jullit ñi. Mais bi ñu ko posonee, jaarale ko ci soxnaam.
Kon Seydina Xasan dañ ko posone.
Dañ ko posone.
Ndeysaan.
Soxnaam moo di Jaadatu. Posone gi nag dañ ko jiiñ Muawiya ne moo ko def, ñi ne noonoo doom ji la. Mais ñi ëpp ci ahlu siyar dañu wax ne doom ji la, ndax Muawiya ëpp na muy def lu mel noonu, ndax saxaabi yi la.
Ca dëgg-dëgg.
Ëpp na muy def lu mel noonu.
Ci setu yonent bi.
Man de ci ñu ko ci dañal ca laa bokk. Ñu ne Yazid moo ko def, ndax gis na ne su fekkente ne bàyyam génn na àdduna, moom du mën a donn bàyyam. Kon ki nga xamante ni moo signé pacte ak baayam lay fexe nu mu ko éliminer.
La ilaha.
Mu daal di jël xaalis jox ko soxnaam, ne ko soo ko posonee ba mu dee ma takk la. Waaw, soxna si posone ko. Seydina Xasan daan na wàccu super ba mu fees ak deret.
Subhanallah.
Mu dugal ci suufa roon lalam.
Allahu akbar.
Ndax tooke bu bon biñ ko jox. Finalement mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, Seydina Xuseyn toog. Seydina Xuseyn nag li ko ñëpp nawee mooy yar ak teggin, mësta weranteeg magam.
Allahu akbar.
Waaw, mësta weranteeg magam. Ku bëggoon Seydina Xasan la, ku toppoon ci ginnaawam la. Même biñ koy critiquer, Chia Rafida yi di ko critiquer pourquoi mu jël xilaafa gi joxe ko te moom moo ci gën a yey, moom moo gën Muawiya, nangam ak nangam. Seydina Xuseyn masta wax benn kàddu diingat jëme ci magam, lu dul rek rafetlu li mu def. Te loolu itam leçon la boo xam ne bon tey suñu ndawi jamono dañ ko war a jël ci Seydina Xuseyn.
Bu baax a baax.
Mooy nangu kilifteef.
Dëgg la.
Sa mag nekk na fi, nga nangoo topp ci ginnaawam, déggal ko. Noonu la toppee woon ci ginnaaw Seydina Xasan, mësta werante.
Kon ñoom ñaar duñu ay seex?
Déedéet, kii mu ngi juddu, Asan mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 3 at ci la juddu.
Waaw.
Xuseyn mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 4 at, kon benn at la nu rawante, benn at la nu magante.
Parce que boo léegi am na ñoo xam bu ñu amee ñaar doomi góor sax, dañ naan Xasan ak Ousseynou, ndax ñoom ay seex lañ. Kon ay seex Xasan ak Ousseynou.
Waaw, parce que soxna si daf ko nef.
Ah, ndeysaan.
Waaw, soxna si daf ko nef, daf leen nef, moo tax ñu xaw a mel ni ay cheikh. Mais benn at la nu rawan, la nu magante.
Macha Allah.
Mu ngoog Seydina Xasan noonu la baaxee woon, noonu la yiwee woon, noonu la rafetee woon jikko, noonu itam la niroo woon maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Yonent bi nag daf leen bëggoon mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo, amul woon sago ci ñoom.
Wallaahi.
Bu daan dem sax romb leen ñuy fo, dana jàdd di daxanteeg ñoom ci biir xale yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu daan xutba ba seen leen ci biir mbooloo mi, daan na wàcc minbar bi te xutbaam jeexagul de, ñëw fab tee di xutba ba xutbaam jeex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu daan julli ba kenn war ci kawam, da ngay gis ni muy yeexalee siggi bi ndax du ko bëgg gaañ. Tabaarakallaahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku tabaarakallaahu.
Allahu akbar.
Mu ngoog. Moo tax bi nga xamante ni Muawiya radiallahu taala anhu dem na ba wóolutul boppam, jàpp na ne day dee. Ci la dem nag ci ay gouverneur Ne leen li ma bëgg mooy ngeen jaayanteeg Yazid sama doom.
Pour bu ma fi jógee mu
Pour bu ma fi jógee mu remplacer. Te loolu nekkul woon ak li mu signé ak Seydina Hassan. Comme Hassan dem na. Li jaadu rek mooy na bàyyi affaire bi Ousseynou, ndax Hassan mooy Ousseynou.
Sa dëgg-dëgg, te Assane ko joxoon mbir mi.
Mbir mi, waaw. Mais moom wax nañ ne li tax mu def loolu mooy gis na tendance yu bari am ci diine ji. Def nañ ay pàcc-pàcc. Te gis na ne maanaam rigueur bi nekk Damas, moom dong doole ja fa nekk ci arme ak alal, yaa ngi dégg, ak xam état, xam nañ koy gérer, foofu rek leen mën a basé wu pour l'islam bi am jàmm. Mais loolu bu leen rëccee, ñu jël affaire bi jox ko Assane, mën na am rébellion am foofu, am ci yeneen i gox, te loolu mën na indi beneen perturbation. Leneen looloo tax mu ne na ko jox doomam pour affaire bi calme man cee am. Xëy na bu Assane doon dund sax, mën na ko ko jox, waaye comme Ousseynou la, xëy na la mu yaakaar ci Assane yaakaaru ko ci Ousseynou. Boo am na ñu ne looloo tax mu doxal noonu. Am ñu ne déedéet, dafa war rek, dafa war. Laa kulli xaal. Léegi bi mu génnee àdduna, Yazid daal di toog, mais niroo wut ak baay bi. Kon nguur ga amoon nag, àndoon nag yërmande, jeex na.
Jeex na.
Léegi nguur gi ñëw nag dafa xajam. Mooy tooña ngi ci, yërmande ngi ci. Yazid li mu njëkk a def.
Maanaam làq doom, làq doom, dóor doom.
Dóor doom moo ngo. Li mu njëkk a def mooy bind lettre gouverneur u Medinatul Munawwara, mu di Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyan. Bi mu ko bindee lettre, daf ko wax ne dama bëgg Ousseynou ak Abdullah ibnu Omar ak Abdullah ibnu Zubayr jëlal ñoo nanu jaayante bil quwwa. Bu ko def bil rahmati wa rafati, mais na nga ko def bil quwwa. Suñu bañee nag ma daggal bopp Xuseynu andil ma ko. Waaw, li ñuy wax naan al balaau muwakkalun bil mantiq, kaddu boobu mu wax moo dem ba ñu dagg baatu Xuseyn.
Allahu akbar.
Ndax nga toog rek ne na Ousseynou jaayanteeg man wala ñu dagg boppam andil ma ko.
Far Force.
Far force. Loolu bokk na ci gaaf gi nga xamante ni moo dugg ci biir nguuram ba mujj gi safatul kenn.
Allahu akbar.
Bi mu waxee loolu, lettre bi yegsi ci wali Madina, maanaam gouverneur u Madina di Walid. Amul doole jooju, parce que boobu waa Madinatul Munawwara, Xuseynu leen gën a gëm ci gouverneur bi. Te bu jéemoon tante loolu foofu, moom la ñuy rey, mais kenn du rey Xuseyn, parce que li nekk Medina nekkul Irak. Dégg nga?
Waaw.
Léegi bi Seydina Xuseyn yëgee loolu, mu ne ah, ñii daal dañ maa nar a indi li problème, te man mbiru nguur xawma ci dara, wutuma ci dara. Léegi ci la jóg ànd ak lu tolloog 82 ci ahlu bayti rasul, ci soxnaam yi ak jigéenam yi ak gone yu ndaw yi, daal di ne day jóge Madinatul Munawwara dem Makkatal Mukarrama. Su demee nag def mu jaawara ak kaaba gi, di fa jaamu Yàlla ba keroog Yàlla di jël bakkanam.
Ndeysaan.
Ci la jóg nag ànd ak ñooñu, kenn rek la fa bàyyi, mooy Muhammad ibn Ali al-Hanafi. Moom la ñuy dàkkantele Ibnul Hanafiya. Moom ci alawiyun yi la bokkul, ci fatimiyun yi, parce que al alawiyun yi foog ñu xàmmee leen. Mooy ñi Seydina Ali jur.
Te jóge wuñ ci Macha
Te jóge wuñ ci Fatima. Ñooy tuddee al alawiyun yi. Tabaaraka, boo demee Mauritanie fii sax, am neen fa kilifa yoo xam ne ci tariqa bi leen bokk, mais ñoom du ñu ay shérif, ay alawiyun leen, ci aliyun la ñu jógee.
Ndax jóge wuñ ci fa.
Waaw koy, moo tax taxaw ne man shérif la, c'est très dangereux.
Waaw.
Ah.
Wallaahi.
Taxaw ne man shérif la, am na ñoo xam ne ñoom xam ne ne du ñu ay shérif, mais ci alawiyun yi la ñu bokk.
Dëgg la de.
Alors moom dong moo àndut ak Seydina Hussein, parce que daf ne ko man jaayante naa te du ma wor. Jàmm nag moo tax ma jaayante. Comme yow nanguwuloo jaayante, yaa xam li tax jaayante wuloo. Ñun ñaar nag ñoo bokk benn baay, mais bàyyi ma fi, man mën naa toog fii, yow nag demal. Mu daal di dem. Bi mu agsee Makka, waa Makka accueillir ko lool. Mu tombeek jamonoy aj, ñii umra, ñii aj, ñu accueillir ko, bëgg ko lool. Tabaarakallaahu, nit ñi fonk ko lool, sopp ko sax nu ëpp nit ñu soppee Kaaba gi. Waaw, ndax moom moo doon seul deretu yonent boo xamante ni da nga naan Fatima ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom seul.
Wallaahi wallaahi.
Noonu nag mu toog Makka, ndeysaan, toogaay bu rafet. Foofu nag la ko waa Irak commencé di bind ay lettres, ne ko sa baay fii la nekkoon ci ñun, fii la defee xilaafam ba mu jeex, fii la génnee àdduna, fi leen ko denc. Léegi li ñu bëgg mooy ñun jaayante nañu ak yow.
Waa Irak.
Waa Irak ñoo ko wax loolu, waa Kufa.
Waaw.
Jaayante nañu ak yow, léegi li ñu bëgg mooy nga jóge Madinatul Munawwara ñëw fii ci ñun. Daañu la jàppale. Fii daal yaa fi ne.
Est-ce que
Muy compter lettres yi, di ko compter, am nañu wax ne lettres yi àgg na ci 18 000 lettres. Am ñu ne déedéet, 5000 lettres la, maanaam 5000 lettres yoo xam ne daf leen def ci benn waxande.
Est-ce que
Alors muy recevoir lettres yooyu ba Yàlla dogal, tabaarakallaahu, mu am xelu léegi nag dem fekki leen.
Naa leen wuyu ji ci seen woote bi.
Mais li waral Seydina Xuseyn génnee àdduna Karbala dafa am sabab. Sabab boobu nag suñu yaay Umu Salamata moo ñu ko nettali. Suñu yaay Umu Salamata nee na yonent bi dafa ayee ak man. Dama ayee. Nee na yonent bi ne ma: soxna si, ma ne ko labbayk. Mu ne ma tey ku ñëw di ma seet si, na nga ko wax ne ko dama jàpp, ndax dama am gan bëgg a wéet ak moom waxtaan, te gan gi jógewul ci suuf, ci kaw la jóge.
Est-ce que Waaw.
Maanaam ganu malaaka. Moo seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Yonent bi war a wéet ak moom. Ñu war a waxtaane li ñuy waxtaane, te loolu kenn waru ko fekk.
Déedéet.
Mu ne ko kon nag ku ñëw ne ko dama jàpp. Su ñëw Umu Salamata nee na noonu ñu toogee, nee na ku ñëw rek ma ne la sang bi dafa jàpp tey, ku ñëw rek ma ne la sang bi dafa jàpp. Nee na ba jikki rek Ousseynou dal di ñëw. Nee na boobu xale la. Ñëw taxaw ne ana sama maam? Ma ne ko sa maam kat nee na tey dafa jàpp, dafa am gan. Mu ne day dugg. Nee na mu téye ko, ne ko doo dugg. Nee na mu jooy.
Moom Ndeysaan.
Moom Ousseynou. Boobu xale la. Xam bi yonent bi di gaañu 11 ans la nu am.
Ndeysaan.
Kon bi muy dund kon seen 10 ans daanaka matul.
Waaw, wallaahi.
Alors léegi mu jooy, bi mu jooyee Umu Salama ne nee na mënuma supporter ay jooyam, parce que ni ko bàyyam bëggee noonu laa ko bëggee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te bàyyam, dégg nga, ni ko maamam bëggee noonu laa ko bëggee. Tabaarakallaa. Nee na bi mu commencé jooy, nee na man itam sama xol daal di tooy.
Ndeysaan.
Dégg nga, ma ne ah, diggante mag maamam xajuma ci.
Ndeysaan.
Mu ne ko demal, demal.
Koy bàyyi.
Nee na mu ñëw ubbi bunt bi daal di dugg. Nee na mu ngi fekk yonent bi mu ngi toog ak malaaka mi, mais malaaka bu dee ñëw ci yonent bi léeg-léeg mu ñëw min wara ay xijab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léeg-léeg mu ñëw ci beneen façon, waaye léeg-léeg itam ñu jël jëmmu nit ñëw toog. Nee na bi mu ñëwee fekk leen ñuy waxtaan, pour moom ñaari nit ay waxtaan, mais benn nit bi malaaka la.
Est-ce que
Tabaarakallah, ñu ngay waxtaan. Seydina Xuseyn bi mu dugg see, yonent bi jóg fab ko.
Ndeysaan.
Toog ak moom.
Ndeysaan.
Def nam daan def. Bu ko daan fóon du ko fóon ci lex, ci tuñ yi la koy fóon.
Ndeysaan.
Gémmiñ la ko daan fóone.
Wallaahi, wallaahi.
Ndeysaan. Noonu malaaka mi di xool yonent bi ak Xuseyn, di leen xool, di leen xool ba jikki mu ne sang bi, yow de dafa mel ni sa sët bi da nga ko bëgg lool.
Est-ce que
Mu ne ko mbëggeel gi ëpp na.
Ndeysaan.
Tabaarakallaa. Mu ne ko nooy def nag ëllëg buñ la dee rey? Mu ne yonent bi nooy def ëllëg buñ la dee rey?
Buñ la dee rey.
Buñ la dee rey yow Muhammad, te sa njabootu bopp di la rey. Boobu am na lu ko malaaka mi di junj.
Dëgg la.
Yonent bi ne ko man dañu may rey. Mu ne ko déedéet, sa sët bii nga xam ne mooy yow yaay moom, sa njaboot a koy rey. Maanaam jul kuy wax laa ilaha illallah moo koy rey. Mu ne ko boo bëggee mën naa la wax suuf sañ koy reyee. Yonent bi ne ko ban suuf la? Ci saa si malaaka mi dem Karbala. Xam nga malaaka dafa gaaw.
Waaw.
Ñoom ay lumière la ñu. Xoolal lumière boo nee tay yi ñaata kilomètre lay daw.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci saa si malaaka mi dem na Karbala, tibb na ci suuf sa, dellu si, te daanaka ci xefe xippi la toll.
Ay seconde, waaw.
Bi mu ñëwee mu tàllal ko suuf su xonq, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf si la nu koy reyee ci barab bu ñuy wax Karbala.
Allahu akbar.
Karbun wa balaa la, maanaam njàqare la ak musiba.
Waaw. Musiba, wallaahi.
Mu ne ko ci wetu dex gu ñoo wax Furaat, fa leen koy reye. Yonent bi nangu dogalu Yàlla, xam ne li mu wax dana am.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu. Kon loolu mooy annonce bi njëkk a ñëw wane ne Kii dañu koy rey, dogal la boo xam ne mënu ko éviter.
Wallaahi.
Parce que dafa am alqadaau wal qadr.
Wallaahi.
Moo tax Alaaj Malik ne wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaik.
Allahu akbar.
Alqadar mën na ñëw nga saraxe mu dañ, mën nga ñaan mu dañ, waaye qadaullah, atte Yàlla moom, tabarakallahu, bu ñëwee rek jeex na. Moo tax Xuseyn avant ñu koy rey, da ngay gis ne mbir mi qadaau la.
Waaw, dëgg.
Mënu ko éviter, mënu ko daw.
Waaw, dëgg la, mënu ko moytu.
Kon ci gàttal, Seydina Xuseyn mu ngi Màkka, lettre yi ñëw na pour ñu woo ko pour mu ñëw. Lu tax dañ ne ko ñii fi nekk ay saay-saay la noonu, te itam ñu ngi laq yàq sa liggéeyu maam. Li nu bëgg mooy nga ñëw jël sa ndonay maam, ndax Muawiya daf la war, njabootam daf la war. Ñun nag daañu la jàppale nañu jàppale woon sa baay. Ay kilifa ñoo doon bind lettre yi di ko ko yónnee. Keroog bi yonent bi bi Seydina Xuseyn waree dem, mu ngi tombeek 8 fan ci weeru aj. Ci maanaam moom daanaka bi ñu ne suba la Arafa, taxawaayu Arafa. Suba la taxawaayu Arafa. Ci la ne day départ pour dem.
Allahu akbar.
Foofu nag am na mbooloo ci saxaaba yi yoo xam ne jóg nañu ne ko waa xaaral ba aj gi jeex, ndax suba la Arafa.
Maanaam bu dee ci ñun mooy weeru tabaski la.
Mooy weeru tabaski. Ci weeru tabaski la. Ci juróom-ñetti fan bi nga xam ne suba la juróom-ñeenteelu fan bi ñu war a taxaw taxawaayu Arafa. Tabaarakallaahu. Ci la Seydina Xuseyn ne day dem.
Dogu pour dem.
Ci pour dem Kuufa, dem Irak. Mais nag mu ne balaa dem Irak, dana tàggu Kaaba gi. Su fi jógee jaar Madinatul Munawwara, daal di tàggu maamam ci raw doom, soog a dem. Foofu nag Ummu Salamata suñu yaay,
Radiyallahu anha.
Kenn mësut a dégg kàddoom bi yonent bi noppaloo, mais keroog dégg nañu kàddoom bi Seydina Xuseyn faboo ne day dem. Taxaw na ne ko bu sa yaay Fatima doon dund doo dem.
Ndeysaan.
Waaw, bu sa yaay Fatima doon dund doo dem, kon duma la seetaan nga dem.
Ndeysaan.
Waaye Seydina Xuseyn na gàntal rek.
Dogal ba jiitu.
Waaw, ne ko daal maam, li ma lay ñaan rek mooy bàyyi ma ma dem.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu. Alors ba mu waxeek moom, mu xam ne mënatu koo téye, mu daal di koy ñaanal.
Ndeysaan.
Ne ko kon nag yàlla na la Yàlla gunge. Daal di bàyyi. Keroog la ñépp wax ne guléet de ñu dégg baatam moom Ummu Salama, ndax bi yonent bi génnee àdduna ak léegi masul génn néegam.
Est-ce que.
Moo tax keroog bi suñu yaay Aïcha génnee dem Basra, ci ñi ko gën a critiquer ca la bokk, ne ko ndax waqarna fii buyutikunna lan wax.
Waaw
Waaw, tabaarakallaahu.
Wallaahi dëgg la.
Kon ku jëfandikoo woon sunna la, ñépp a ko naw moom suñu yaay Ummu Salama.
Radiyallahu
Di chia di sunnit, ñépp a ko naw. Waaw, comportement bu rafet la yoroon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko, daan diisoog moom. Suñu yaay Ummu Salama ba mu ca paree léegi, xam nga Seydina Xuseyn, Yàlla dafa dogal ñi ko doon dimbali di ko jàppale ñépp mooy ñi fekkee woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy saxaaba yi ñoo ko doon dimbali. Xam nga tey ñi fekkee jamono yi Alaaji Malik ñoo gën a nekk tànneef. Ñi nga xam ne fekkee wuñu Alaaji Malik, sëñ Babacar Sy rek la ñu fekkee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tabaarakallah. Kon tànneefu tànneef yi mooy ñi dund ak Alaaji Malik. Kon nag Xuseyn loolu la amoon chance dund ak ñoo xam ne dund nañoo ak maamam.
Sallallahu alayhi wa
Muy Abdullah ibnu Abbas, di Abdullah ibnu Omar, di Abdullah ibnu Zubayr. Dégg nga, ñoom dund nañoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Yàlla xamal la ne la kii bu demee du dellu si.
Ndeysaan.
Abdullah ibnu Abbas jóg ne ko sëriñ bi foo jëm? Mu ne ko damay dem. Mu ne ko su ma bañul woon nit ñi de dama ñàkk teggin, ci say yére laay langaamu nga may diri, mais fii doo fi jóge.
Allahu akbar.
Booba Abdullah ibnu Abbas mage na. Mu ne ko wala ma jël sama loxo yii, sama baaraam yii, dugal ko ci sa kawar gu sëq gi nga daamu ci, waaye bu ma ko defee ñu ne damaa ñàkk teggin, waaye ngir rek nga bañ a dem. Mu ne ko sëriñ bi ñaanal ma rek, sama dem mënta ñàkk.
Ndeysaan.
Mu ne ko tee ngaa dem Yaman.
Ñoom day bëgg nañ la, bëgg nañu sa baay, bëgg nañ sa maam. Nguur goo fa taxawal dana taxaw. Te itam lu ñu am jox la, lu ñu am bokk ak yow. Waaye fii nga jëm nii, est-ce que xam nga ne ñoo rey sa baay te musuñoo wax lu rafet ci sa mag?
Est-ce que Est-ce que
Xasan. Mu ne ko tee ngaa toog. Mu ne ko bàyyi ma rek ma dem. Mu ne ko kon bàyyi fi jigéen ñi. Ndax booba Seydina Xuseyn ànd nag 72 ci ahlu bayti rasul, ci ay xale ak i jigéen ñoo xam ne daf leen bëgg a yóbbaale. Pour moom la ñu lettre yi ñu ko doon bind yëpp dëgg la, bu demee jàmm la fay toogee, sécurité la fay toogee. Ndeke ñii ñoom am na lu ñu gis loo xamante ni xëy na moom gis na ko, wante ragalul dogal bi. Noonu mu ne ko bàyyi fi gone yi ak xale yi. Mu ne ko gis nga ñële nga jëm nii, ay saay-saay la ñu. Est-ce que xam nga ne ñoo rey Ousmane Ibnu Affan, toroxal ko ci biir njabootam? Effectivement, ku ne xam na ne keroog ba ñuy attaqué Seydina Ousmane ci Medinatul Munawwara, fekk ko ci biir pare bi rey ko. Dégg nga, ña ko def dëkkuñu Médine te kenn bokk ci saxaaba yi. Dëkkuñu Medinatul Munawwara.
Allahu akbar.
Alors ñooñu ko def, bi ñu reyee Ousmane, reyaale neen ñenn ci biir njabootam, ci biir këram. Ñu ne ko, mu ne Abdullah ibnu Abbas ne ko ñàkk kersa gi nekk ci ñi nga jëm, bu ñu lay rey, daañu la rey ci sa kanami njaboot, say kanami soxna ak say jigéeni bopp ak say doom.
Maanaam ñoom dañ koy xamal ne ko.
Waaw.
Woowuñ la pour jaayante, mais dañ la gasal kàmbu.
Waaw, dañ ne ko dañ la gasal kàmb, ay warkat lanu. Ñi nga jëm ñoo war sa baay, ñoo ko rey fajar muy julli ci. Dégg nga? Te itam musuñoo wax ci lu baax ci sa mag Xasan, ndax keroog ba mu bindee ne Muawiya jaayante na ak yow, jox la xilaafa gi, sulx boobu mu def, musaalaxa boobu mu def, tax na lu bon lu ne ñu ko ciy wax. Foofu la Chia Rafida jógee. Chia Rafida ba léegi li leen indi mooy li Xasan defoon nanguwuñu ko. Ñoom ba léegi amul ku ciy jox addiya njabootu Xasan.
Est-ce que
Non, ñoom njabootu Ousseynou rek la ñuy jox addiya.
Est-ce que
Parce que ñoom jàpp ne Seydina Xasan du dara.
Subhanallah.
Seydina Xasan nag njabootam mooy Cheikhuna Tidiane.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Wallaay, wallaay.
Waaw, mooy Cheikhuna Tidiane, Imaamul Mahdi ci njabootam lay nekk.
Wallaahi, wallaahi.
Alors kon ña nekk Iran, nekk Irak, ñu tuddee leen ay shérif di leen jox addiya, ñooñu ñooy njabootu Xuseyn. Ñoom dañu diviser ahlu bayti rasul, màggal waa kër Xuseyn, doyadal waa kër Seydina Xasan, ndax nawuñu ko. Kon ki ñi nga xam ne nii la ñu def sa frère, soo yaakaaree ne daañu la teral, dañ lay nax. Loolu la ko Abdullah ibnu Abbas wax, ne ko bàyyi fi xale yi. Mu ne ko ah, baax na, moom daal fudiyal amr, lu war a am daal, ndogalu Yàlla la, mënuma ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Mu bàyyi ko, mu continuer dem. Abdullah ibnu Zubayr dab ko, moom itam waxtaan ak moom, wax a wax a wax a wax, mu gàntal.
Ndeysaan.
Ah, mu bàyyi. Abdullah ibnu Omar moom yéex na yëg ne Ousseynou jóg na. Bi mu koy dab fekk na Ousseynou passé na lu ëpp 80 kilomètres. Mais Seydina Omar nee na danaa ko dab pour retourner ko.
Abdullah ibn Omar.
Ah, Abdullah ibnu Omar. Abdullah ibnu Omar. Abdullah ibnu Omar nee na bi ma koy dab sori na lool, waaye jaral na ma ko.
Ndeysaan.
Bi ma ko fekkee fa ma ko fekk, wax ak moom, dégg nga, mu bañ. Nee na ma tàggatoo ak moom, ne ko est-ce que xam nga ne dañ lay rey? Est-ce que xam nga ne dootuma gisanteeg yow? Parce que Seydina Omar seen famille ñu direct la ñu, maanaam ñoom bu ñu la waree wax dara dañ la koy wax. Xëy na ñee doon ne, mais daf ne ko man ak ab néew laa jàkkaarloo, li ma leer mooy dañ lay rey. Foofu ci la tàggatoo ak moom, ñu retourné, mu retourné, mu demaat tuuti ba àgg ci Tanim. Bi mu agsee Tanim fa la dajee Farazdaq ash-shaa'ir, mu jóge Irak. Mu ne Farazdaq, Seydina Xuseynu ne ko kayfa xaalul Iraq, kayfa xaalu ahlil Iraq, naka la waa Iraq def ak man? Mu ne ko alqulubu maak wa suyuufu maa Yazid. Mu ne ko xol yépp yow la nu àndal, wante nag jaas yi day Yazid a ko moom de. Boo leen soxlaa guerre Du ñu nekk ci sa camp de, ci camp wu Yazid la ñu nekk. Mu ne ñaara ko waral nag, jënd na leen ci alal, looloo tax fu ne nii mënatoo fa am dara. Dégg nga, mais taxul Seydina Xuseyn retourné, mu continuer. Bi ñu ñëwee ba ci Qadisiya, am na xew-xew bu mag bu ñuy wax maarakatul Qadisiya. Xam naa xale yi bu ñu dee jàng, dañ koy faral di jàng ci asrul xilaafa. Bi mu agsee ci barab bu ñuy wax Qadisiya, ci la dajeeg benn général bu ñuy wax Hurr ibn Yazid. Moom leen njëkk a wax ne ko karal ñu Ousseynou bu mu dugg Irak.
Te ña ko woo ñoo ko wax loolu?
Déedéet.
Waaw.
Booba waa Waa Madinatul, déedéet, waa kii num.
Waa Madinatul Munawwara. Kufa.
Non, Yazid ibn Abi Sufyan.
Waaw.
Gouverneur am bi nekkoon foofu di Ubaydillah ibnu Ziyad, moom moo yónni Hurr ne ko bu mu dugg si, kar leen ko bu mu dugg si. Mais foofu dama fay kale, ñëwaat ci beneen domaine, muy Muslim Ibnu Aqil. Parce que bi mu agsee foofu ba taxaw, boobu Seydina Xuseyn xamul li xew. Ndax bi ñu ko waxee ne ko na ñëw, daf ne balaa maa dem naa yërndu seet lu fa xew ba noppi. Ci la yebal benn cousin, mooy Muslim Ibnu Aqil. Dégg nga, Muslim Aqil la ko jur. Aqil ak Ali Ibnu Abi Talib ñoo bokk benn baay. Yaa ngi dégg? Muslim nag gëm Seydina Xuseyn, bëgg ko lool ba moo ko gënal ñaari bët, donte ñoom ñaar ay doomi baay la. Moo njëkk a nekk ambassadeur am, mu yebal ko ne ko demal nga xoolal ma terrain bi, ndax lettres yi bari na, ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Muslim daal di départ. Bi mu agsee dal ci waa ju ñuy wax Almuxtaar. Ab diir benn kilifa gu mag ci Kuufa daal di koy nangu, ñëw ne ko ci man nga war a dal, ndax nit ku rëy ci nit ku rëy la war a dal. Kooku mooy Hani Ibnu Urwata. Hani daal di koy ñëw jël, mu dal ak moom. Léegi mu commencé def campagne am, nit ñi di ñëw di jaayante, di jaayante, di jaayante, ba lu ëpp 4000 doomu aadama jaayante nañu, ba mën nañu wax ne waa Kuufa la fa ëpp jaayante nañu ci ne léegi ñoom nekkatuñu ci rangu Yazid, jàppee ko comme amirul muminin, mais al Xuseyn ibn Ali kooku mooy amirul muminin.
Maanaam daal am na Base boo xam ne Bu dalal xelam.
Am na base. bu dëgër sax. Mën nañu wax ne daal li ëpp ci ahlu Kuufa jaayante nañu jaayante gu set gu leer. Ah, ñu nekk ci loolu, Muslim di leen jiite julli, moo leen di jiite tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba yépp moo koy jiite. Ba bis Yàlla dogal Yazid ca Damashq mu yëg ne léegi loxoom génn na ci Kuufa, ci Irak, parce que léegi dafa mel ni coup d'état bu mag am na fa. Mu woo gouverneur am, Nu'man ibnu Bachir, moo doon gouverneur bi. Mu ngi bokk ci kibaaru saxaaba. Li tax mu yomboon nag ci Muslim muy Nu'man ibnu Bachir saxaaba la bu mag. Te ñoom dañoo am orma ci deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu fekkoon xale yu ndaw yi soog a juddu la, xamuñ ci kër yonent bi dara.
Dëgg la.
Kon li fa Muslim am du ko am.
Dëgg la.
Mais ñoom mag ñi dañu xam li orma di may ab taalube.
Wallaahi dëgg la.
Waaw.
Maanaam buñ koy xool duñ ko gis, mais yonent bi la ñuy xool.
Yonent bi la ñuy xool. Moom laa laaj maa lay wax ni bi xurmati wasala man xat wasal.
wasala man Wallaahi.
Ah.
Bi tarkiha fasala
man xat fasal. Alors defe naa ci xantara la ko waxee.
Waaw.
Mu ne ci orma la ki yegg yeggee, mais ki ci ñàkk xorma la ki nga xamante ni alku ca la alko. Kon orma boobu ba léegi dañ ko bëgg ci ndaw ñi. Boo gisee ndaw ñi léegi di fippu, faaleetuma xalif général. Gis naa benn waay bu taxaw di ko wax. Tey xalif général bu ma ñaanee du ma nangu. Waaw, yaa Cheikh Sidi Muxtaar, soo ma ñaanee du ma nangu. Diw boo ma ñaanee du ma nangu. Ah, parce que da nga di ndaw.
Wallaahi dañu xamul li xew.
Da nga di ndaw, waaye comme murit nga, boo fekkee woon sëñ Touba, defe naa doo wax wax boobu.
Wax nga dëgg de.
Ah, boo dee Tiijaan nga, boo fekkee woon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, doo wax wax boobu.
Wallaahi wax nga dëgg.
Kon nag ñi koy wax mooy xale yi nga xam ne juddu nañu te fekkee wuñu mag. Waaye ñi fekkee mag ña ñoom xam nañu bu baax nañuy waxee ak nañuy jëfe.
Dëgg la, ak xorma bi ñu
Ak orma bi nga xam ne toujours dañ koy teg seen kanam.
Seen deret la.
C'est ça.
Allahu akbar.
Waaw.
Xam nga loolu rek dars la boo xam ne xale yi, surtout ndawi jamono bi.
Wallaay.
Parce que li ngay wax nii moo xewoon booba. Bu jamono bii nag la gën a xew nag.
Ma ngo.
Waaw, parce que bëri na ci ndaw ñi ñoo xam ne du mbir yi, du ma wax ne fit la, mais réer la.
Waaw.
Réer nañ réer goo xam ne lu leen neex la ñuy wax kilifa diine yi.
Gis nga réew mi nii Sénégal, barke mag ñi feeñoon na bu yàgg de, waaye mu ngi gën di feeñ.
Dëgg la de.
Te itam fa muy njëkk a feeñee mooy ci suñu njiit yi lay feeñee. Boo amee njiit boo xam ne yërëm na la, ah, boo amee njiit boo xamante ni fonk na say kilifa, soo amee njiit boo xamante ni tabaarakallaahu boo ko saaga woon saaga ba gën a ñaaw du la tëj, boo ne ko baal ma mu baal la.
Waaw.
Ah, tabaarakallaahu, boole ca lewet, loolu rek doy na sëkk. Dama ne Firawna, kaso yam daan tabax, kenn ku ne ak kaso bi mu lay tabaxal. Am na ñoo xam ne kaso yi mu leen tabaxal da ngay jonkon rek ci biir kaso bi, maanaam forme kaso bi jonkon rek la.
Allahu akbar.
Amul taxaw, amul toog, amul tëdd.
Métti na de.
Boo ca xasee dugg ba ñu tëj, jonkan ba ba ngay dee.
Subhanallah.
Waaw. Am na ci ñoo xam ne taxaw ba ba ngay dee. Waaw. Am na ci ñoo xam ne dañ ko sëgg, da ngay sëgg nii rek ba ba ngay dee. Am na ñoo xam ne bu ñu leen génnee ci kaso bi, ni forme kaso bi la ñuy doxee. Noonu la Firawna doon torturer ay prisonniers. Est-ce que suñu njiitu réew yi yegg nañ foofu?
Déedéet.
Mais lu tax keroog bi Yàlla di yónni Seydina Moussa ak Seydina Haroun, di jox xorma saay-saay bu mel noonu ba ne fa quula lahu qawlan layyina, su ngeen demee bu leen ko saaga, na ngeen am yar ci kanamam te wax ak moom wax wu yiw, wax bu yiw. Kon lu tax léegi ñuy saaga suñuy kilifa?
Doy na waar de.
Est-ce que Yàlla saagaloo woon na Moussa ak Haroun?
Déedéet.
Moussa saagaloowul.
Yàlla
Yàlla saagaloowul Moussa, saagaloowul Haroun.
Donte ne Firawna noonu la.
Noon bu bon.
Saay-saay la.
Bu bon.
Mais Yàlla def na ko na nga ko jox respect bi mu am.
Bon na ciw nitam.
Cër bi mu am, aha.
Bon na ciw nitam. Yërëmu leen woon. Yaa ngi dégg, daan na rey di tëj, di leen liggéeyloo travaux forcés. Boo xoolee seen pyramide yi ñu defar nii, mais xam ne ay nit a ko defar, du ay machine.
Dëgg la de.
Ba léegi dafa jaaxal tubaab yi. Alors ku bonee noonu, ban orma la Yàlla war a am ci moom?
Wallaahi.
Yow nga mën a taxaw di saaga sa njiitu réew.
Allahu akbar.
Yemuloo ci ngay saaga say njiit, maanaam ñi nga xam ne ñooy say xalifay baay, ndax ñoom la sa baay gëm, nga leen di saaga.
Doy na waar.
Kon nag kilifa fi la ko Yàlla, maanaam feek kilifaa ngi am, aduna di yomb, barke di yomb.
Wallaahi.
Feek ñu ngi ñàkke kilifa, nangoo ñàkk kilifa, barke di ñu romb di dem.
Dëgg la de.
Tabaarakallaa, tubaab yi ñoom xam ne ne kilifa mënul ñàkk.
Dëgg la, ba parce que bañ Bañ ci échecgee, xam nañ, xam ne gis nañ lim leen jural.
Tabaarakallaa. Ah, mais soldat si lu tax sa kilifa bu la rombee nga tóojal?
Waaw, wallaahi.
Tabaarakallaa, te doo xool âge am.
Dëgg la de.
Doo xool der ba mu xeet wa mu bokk. Parce que kilifa mën julli gi gën a tedd ci jaamu Yàlla yi, ah, balaa moo am valeur ci yow mi koy def, nga def ko kilifa.
Dëgg la de.
Boo jullee yow dong tuuti ngay am.
Waaw waaw.
Waaye boo toppee ci ginnaaw ilimaan, donte yaa raw ilimaan, donte yaa ko gën a ragal Yàlla, la nga cay gañe, boo jullee woon yow dong doo ko am.
Waaw waaw. Wallaahi, donte yaa Billaahi.
Kon kilifa kilifa la.
Wallaahi, kilifa.
Donte yaa gën a baax sa kilifa, toppal ci moom rek, moom la fi Yàlla teg. Kon kilifa dafa am solo.
Dafa am solo.
Yaa ngi dégg de. Kon Hani bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu dalal ko, mu am foofu mbooloo mu toll noonu. Tabaarakallaahu. Léegi nag Muslim dafa bind lettre Xuseyn, ne ko effectivement lettre yi buñ la mës a bind dëgg la, ñépp jaayante nañoo ak man. Léegi yaa ci des. Bismillah.
Est-ce que
Am nga fi nangam ci ay militants yoo xam ne yow rek la ñuy noyyee. Bi loolu amee ci la Seydina Xuseyn soog a am courage yu jóg. Moo tax li nit ñi di wax yépp, mu ne leen lettre yi ma yor bari na, te ka ma yónni woon nee na ma ñëw.
Kon nag ma am naa lu dal.
Kon nag am naa lu dal sama xel pour ma dem.
War a mën a dem.
Kon defu ko woon rek ci dëgër bopp ak ñàkk xam ak bëgg nguur, mais tabaarakallaahu.
Liñ tegoon ci kanam la doyloo.
Mu nga law turika alqata laylan la naama, maanaam buñ ko bàyyi woon foofu Màkka amul benn problème, mais ñoo ko woo mu ñëw. Li ñu ko jox itam ndonoom la. Nit day xam la mu moom ak li ñu ko boole. Li ñu koy jox moo ko moom, ñi muy nekk ci loxoom moomuñu ko.
Dëgg la.
Kon nag fokk mu dem jël ko. Léegi Muslim moomu bi nga xamante ni Yàlla dogal na Yazid xam ne Nu'man ibnu Bachir nii dafa fonk ahlu bayti rasul ba ñemewut a def li mu koy sant. Kon nag li muy def mooy na ko folli, indi saay-saay boo xam ne gone lay nekk, fekkewul yonent bi. Bi ci des itam amul culture Makka ak Medina.
La ilaha illallah.
Soo amul culture, masalan damay joxe exemple rek, gam-gamlewuma, damay joxe exemple. Kii boo amul culture Tiwaawan ak Touba, doo ormal kilifa mukk.
Déedéet, abadan.
Waaw, mais ki am culture Tiwaawan ak Touba, kooku day xam kilifa, da koy ormal. Te Nu'man ibn Bachir nag dafa am culture bi.
Ak lu mën a Dont na ànduñoo ak yow, da nga leen di ormal.
Da nga leen di ormal.
Wallaahi.
Da nga leen gis nga boo dajee woon ak fii léegi ab murit, ñu ne si rek su mi na mbaxana mi jox la ñaari Lu mu am ci poche bi mu jox la.
Dëgg la, waaw. Waaw, dëgg la de.
Parce que yar beeg teggin bi mu am.
Waaw, dëgg la de.
Kon boo yaroo ci mag ñi noonu rek nga. Nu'man ibn Bachir nag, Yazid mënulu koo def loo xamante ni day xotti xorma ahlu bayti rasul. Kon li muy def rek mooy wàccee ko.
Mooy wàccee ko, di ko teg fa keneen.
Indi fa teg fa keneen. Léegi mu ne waaw, kan laa fa war a teg? Muy xalaat ci ñi gën a saay-saay, gën a sadik, gën a bon ci njabootam. Muy xalaat ba jikki mu ne Ubaydillah ibnu Ziyad, kooku su ma ko fa yóbboo, lu ma bëgg dana ma ko fa defal, ndax Kuufa su ma ko ñàkkee du baax. Ci la ko bind lettre ne ko Basra laa la joxoon nga nekk gouverneur u Basra, waaye léegi jox naa la Basra ak Kuufa.
Est-ce que
Boole naa ñaari, dégg nga, ñaari communes yooyu yëpp jox la ko. Léegi mu ne waaw, baax na. Mu jël rakkam bu ñuy wax Ousmane, bàyyi fa, ne ko toogal ma ci Basra, ma dem régler ji Kuufa. Dégg nga, léegi mu daal di folli Nu'man ibn Bachir, saxaaba bu mag bu baax boobu. Léegi daal di fal nag kële di Ubaydillah ibnu Ziyad. Ubaydillah ibnu Ziyad yëg ne waa Kuufa ñu ngi xaar Seydina Xuseyn, mu ngi ñëw. Seydina Xuseyn mu ngi ci yoon wi di ñëw. Mu ne léegi naa leen nax, su may dugg si ci dëkk bi, comme Basra moo gën a jege, naa fexe njëkk a yegg Ousseynou.
Ñu yaakaar ne man la.
Ñu yaakaar ne man la. Su may dem nag damay maskaw. Moo tax daxala Kuufa mutalathiman. Bi muy dugg dafa Dafa kaalawu.
Dafa kaalawu. Comme kaalay naar yooyu.
Mu ngoog. Bi mu agsee, gaa yi naan marhaban bibni binti rasulillah. Waaw.
Ndeysaan, trompé.
Tabaarakallah, wallahi nahnu baayaanaak, ñu ngi jaayanteeg yow. Ndeysaan, di ko tatagal, di ko sànni ay fleur, di ko lalal ay sër, te xamuñu ne du Seydina Xuseynu saay-saay bi la.
Est-ce que
Mu ngi ñëw rek, fas yaa ngi rafet, gàngoor gaa ngi rafet, cortège baa ngi rafet, dégg nga, mu ngi naan nii rek di yëngal bopp bi. Gaa yi foog ne Seydina Xuseyn la, ndeke saay-saay ba la, Ibnu Ziyad moo ñëw. Noonu mu xool, jàng terrain bi yëpp, xam ne fu mu ne nii fii kenn bëggu ko fi, ñëpp Xuseyn la ñuy noyyee. Mu fexe ba dugg ci biir palais bi. Bi mu duggee ci biir palais bi nag, ba nga xamante ni mook soldaar yi rek a taxaw, ci la dindi nag kaala gi mu laxasoon ci kanam gi. Ñu xam ne kii Ubaydillah ibnu Ziyad la, mais du Xuseyn. Léegi mu ne leen léegi xam naa li xew ci dëkk bi yëpp avant may dugg ci palais bi. Lenn rek laa koy faje: alal ak jaasi. Maanaam soxor gu mat sëkk ak tabe gu mat sëkk. Soxor gu mat sëkk ak tabe gu mat sëkk laa koy faje.
ak tabe gu
Mu am buñ ku ñuy wax Qays, benn shaa'ir la woon, di xatib baliix, koo xam ne bu waxee rek gaa yi daanu. Ibnu Ziyad ne jël leen ko mu yéeg ci kaw xutba, wax nit ñi ne leen ñu bàyyi jaayanteeg Xuseyn te jaayanteeg Yazid. Ku jaayante woon ak Xuseyn na nga ca génn te jaayanteeg Yazid. Waa ji yéeg ba ca kaw. Bi mu yéegee ba ci kaw, mu wax leneen. Mu ne yéen samay mbokk jullit, maa ngi leen di xamal bis ni ki tey, képp ku jaayanteeg Yazid safara nga jëm.
Allahu akbar.
Jaayante leen ak Xuseyn, muy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo nekk ci dëgg.
Wallahi.
Gis nga ci saa si gaa yi dagg dog bopp bi.
Subhanallah.
Daal di jël yaram bi ci étage boo xam ne presque mat na huit étages ci kaw. Bi yaram bi daanoo, daal di tas, bopp bi toj. Soldat bi sëpp ne ku wax li mu wax, ñu def ko ni ñu ko def. Waaw, xam nga gaa yi deegu xonq lañu ragal.
Waaw, wallaahi.
Dégg nga, ñëpp ne pat, kenn waxatu. Ibnu Ziyad ne recensé leen ma kilifa yi nekk ci dëkk bi, ku fi notable rek indil leen ma turam. Ñu indi tur yëpp. Notable bu ci nekk jox na la maletu xaalis. Bi nga ko ubbee foo woon nga ni lii doo ko am ci sa biir dund. Tabarakallah. Léegi kon léegi lañ doon wax ñëw na.
Waaw, dëgg la de.
Tabe gu mat sëkk.
Ak jaas.
Ak coxor gu mat sëkk. Wan na leen coxor gi ci kooku mu rey. Wan na leen tabe gi ci kilifa yi. Kilifa gu ne nag mu xamal la ne la sa bakkan bii gënal ñuy dog sa bopp. Kii ngeen àndal baadoola la, yorul dara. Crédit sëriñam baadoola la, yorul dara. Parce que yonent bi moo ñaanoon ne allahumma ij'al rizqa ahlil bayti quutan.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ko sama njaboot. Yonent bi moo ne ñaanoon ne sama njaboot, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nanu am lu ñu suturloo, waaye bu ñu am lu ne gàññ.
Allahu akbar, wallaahi.
Tabarakallah, waaye bu ñu ko bëggoon am ko.
Waaw, dëgg la de.
Léegi mu ne leen xam nga lu mu bëgg, ngeen décourager nit ñi, génnee leen ci li ñu gëm Xuseynu, jaayanteeg moom. Su ko defee danaa leen daggal salaire yoo xam ne mag yéen ñeney bokk nguur gi. Notable yépp nag commencé woo seen njaboot nag di leen décourager ci Seydina Xuseyn. Tabaarakallah. Ña doon manifester, da ngay gis ku taxaw, sa bàyyi ñëw jàpp sa loxo ne looloo fi def, ah yow doxandéem bii fi ñëw xamuloo ko, xamuloo fu mu kii nangam ak nangam, wax wax découragé. Jabar dana ñëw jàpp ci loxo jëkkëram.
Est-ce que
Alors ñu mujj découragé nit ñi.
Est-ce que
Foofu Hani ibnu Urwata, Ibnu Ziyad woolu ko mu ñëw, mu ne ko ana gan gi nga fat? Ci gàttal am na espion bu ñu ko booleel ba xam na lépp. Espion boo xam ne xaalis leen ko jox. Ba xam ne mbir bi yëpp, dafa ñëw sax dëkk ak ñoom ci biir kër gi.
Xoolal loolu.
Xam néeg ba mu nekk, xam yëre yi muy sol, xam la ñuy waxtaanee yépp.
Est-ce que
Waaw, moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick daan na ko def. Daan na jàngale ba jikki mu ne ah ndax am na ñoo xam ne jàng indiwu leen fi.
Waaw, Dëgg la de.
Ndax ñu ngi fayee ko salaire. Di def bis bu ne rapport di yónnee.
Est-ce que wallaahi dëgg la. Te noonu la amee ba léegi.
Noonu la amee ba léegi, noonu la bëri na koy rey boppam ci kër gi. Nga foog ne pas-pas moo ko fa bàyyi.
Dëgg la de, wallaahi.
Fekk espion la.
Dëgg la.
Espionnage boobu ñu def moo tax Ibnu Ziyad xam na Urwatu ibnu Hani ibnu Urwa, xam na gan ga, xam na la gan ga di reeree, la muy ndekkee, xam na léppam. Mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko an sa gan gi? Waa ji du fen. Mu ne ko gan gi mu ngi ci kër gi. Mu ne ko lu mu fi wut? Mu ne ko Ousseynou moo ko fi yónni. Mu ne ko nga xam ne Ousseynou ko yónni nga koy fat? Mu ne ko ku ñeme deretu yonent bi ñëw dal ci sa kër nga naan ko génnal?
Waaw, déedéet.
Mu ne ko indil ma ko. Mu ne ko pour lan? Mu indi ko nga rey ko. Mu ne ko ad dayfu yukram.
Ca dëgg-dëgg.
Gan dañ koy teral. Man danaa am sama gan di la ko jox pour nga rey ko?
Ca dëgg-dëgg.
Fekk boobu Ibnu Ziyad mu ngi yor benn yet boo xam ne xayzuraan la. Xayzuraan mooy rotin. Benn yetu rotin.
Waaw.
Mu dóor ko ko tuy ci kanam gi, kanam gi commencé nàcc.
Waaw, sama technicien ne xam mooy yetu kel.
Ah waaw.
Yetu kel.
Dégg nga, bi mu ko dóoree kanam gi commencé nàcc. Dégg nga, mu ne tëj leen ko. Ñu jël ko tëj ko. Mais comme Hani maanaam boroomi mbokk la, te ay mbokkam dañ ko bëgg.
Waaw.
Bi mbokk yi yëgee ne dañu ko rey, ndax dañu yaakaar ne dañ ko rey, ndax gisatuñ ko, ñibbiwul këram.
Waaw.
Mbokkam yépp ñëw ci palais bi daal di taxaw. Ne ko lenn la ñu bëgg, mooy nga génnee Hani ibnu Urwata suñu mbokk, wala ñu dugg ci biir palais bi jëflante kook yow. Foofa nag la yebal benn xaadim, benn avocat am, ne ko taxawal nga wax leen ne leen Hani dara jotu ko, mu ngi ci palais bi, dara jotu ko. Ci la génn moom def conférence de presse, wax ak gaa yi ne leen Ibnu Ziyad nee na Hani dara jotu ko, Mu ngi ci kas, mu ngi ci palais bi, dafa am rek lu muy lijjanteeg moom. Gars yi ne ko waaw kay, loolu leen bëggoon a dégg. Yaa ngi dégg, ndax avocat boobu gars yi wóolu nañ ko. Gars yi daal di retourner dem. Léegi bi Muslim yëgee ne njaatigeem jàpp nañu ko, dellu siwul ci kër gi fanaan. Léegi mu ne kon moom na def benn mudahara, def benn manifestation. Kon manifestation yàgg na fi.
Waaw, yàgg na fi de, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi amoon na benn mot de passe boo xam ne dañ ko daan joxante. Bu ñu ko waxee rek, ñoom ñëpp dañuy daje. Xam nga mot de passe yooyu léegi am na ci gars yi.
WhatsApp yi.
Ah.
Mooy groupe WhatsApp yi.
Mooy groupe WhatsApp yi.
Waaw, wallaay.
Alors mot de passe boobu mooy yaa Mansouru Amit. Yaa Mansouru Amit. Bu ñu ko waxee rek, gaa yëpp ay daje. Ci saa si palais bi fees teel. Tabaarakallaahu, nga xamante ni tey 30 soldats rek moo wër Ibnu Zayat. Mais ñeneen ki des ñëpp ak ki ñoo ànd, Muslim Ibn Aqil. Léegi li ñu bëgg mooy na waa ji génn.
Zayat.
Avocat bi génnaat def déclaration wan que ne sa njaatige bi kenn reyu ko, mu ngi fi. Léegi nit ñi dellu foofu nag, wax nañ ne Muslim def na erreur. Gis nga, bu ñu songoon, dañuy daal di jël nguur gi complètement.
Dëgg la.
Mais songul, dañu deltu gannaaw. Diggante boobu nag, cheikhul qabail yi, ñi nga xamante ni waa ji ger na leen, mooy notable yi. Ñoom ñoo commencé nag di def ay travail, di def lavage de cerveau seeni njaboot, ba léegi kenn gëmatu ci Muslim. Léegi Muslim jiite na leen tisbaar lu tolloog 4000 naib, maanaam maamum topp nañ ci ginnaaw mu jiite leen. Booba mbooloo mi bari na. Mais bi mu leen jiitee tàkkusaan, mbooloo ma dafa wàññeeku torop sax. Daanaka sax gars yi nee neen ci ay 300 xaw ma ñaata personne.
Ci loo xam ne toll na ay 4000 ay, allahu akbar.
Ñëpp.
Waaw, amatul sax 500.
Mu nga amatul sax 500, 3000, 300 et quelque. Mu jiite leen timis, daanaka 70 personnes la am. Bi mu leen jiitee gee, taxaw na di xaar, kenn dugg siwul ci jàkka ji. Kon moom dong moo julli gee ca jàkka ja. Dégg nga, bi mu sëlmalee gisul kenn ci ginnaaw.
Allahu akbar.
Bi mu génnee, ñemeetut a dellu ci kër ga, ndax bu demee soldaar yi jàpp.
Ndax xam na amatul bi amatul.
Amatul sécurité.
Dëgg la.
Keneen ñemeetu koo fat, ñépp jàmb ko. Ñépp jàmb ko. Non, mosuma gis ku mën a waree ni irakien.
Allahu akbar.
Ñépp jàmb ko. Muy wër di wër di wër ba fanaan ci mbedd mi. Bi mu xëyee suba mu mar, fëgg benn bunt, benn màggat ubbi. Màggat bi mu ngi tudd Tawa. Mu ne ko dama mar. Mu ne ko yegsil, daal di koy may ndox mu naan ba màndi. Mu génn toog ci buntu kër gi. Màggat mi toog ba jikki war a génn am lu muy doxi. Bi mu ubbee, mu fekk ko mu toog ci buntu kër gi. Mu ne ko sëñ bi, looy def fii? Yow ñaan nga ma ndox, may naa la ko. Man jigéen laa, yoruma jëkkër. Su nit ñëwee fekk la fii, mën na yàq sama der. Mu ne ko nga jéggal ma, man may Muslim Ibnu Aqil.
Allahu akbar.
Maa doon ambassadeuru Xuseyn doomu Fatima. Mu ne ko yow la? Mu ne ko waa, man la. Mu ne ko mbooloo ma ma toppoon yépp wan nañ ma gannaaw ndax ragal buur bi. Ñii ger nañ leen ci xaalis. Looloo tax xaw ma fu ma jëm, te ñu ngi may seet, bu ñu ma jàppee dañ may rey.
Allahu akbar.
Xaw ma nag fu ma jëm, looloo tax ma toog ci bangu jaaxle.
Ban Nekk ban jaaxle yàgg na.
Mu ne ko yegsil. Waaw, wallaay, bangu jaaxle yàgg na. Mu ne ko yegsil, ku mel ni yow kenn du ko bàyyi ci tumranke. Mu fat ko ci biir kër gi. Ndeke boobu Ibnu Ziyad teg na xaalis bu bari ni ku ko indil Muslim Ibnu Aqil mu fay la ko. Ndeke soxna si am na doom bu góor bu mu nekkal ci kër gi.
Te doom bu góor bi am na information bi.
Am na information bu baax sax. Doom bu góor bi daal di dugg si ci kër gi, gis Muslim, xam ko, xam ne moom la. Yaay ji dànkaafu ko, ne ko doom, mu ne ah, mu ne ko bul wax ne mukk mu ngi ci kër gi, bàyyil ñu jaamu ci Yàlla. Xale bi génn daal di dem siiwal xabaar bi.
Waaw, dem ci Ibnul Ash'ath, kenn la woon, xam naa mooy procureur ba daal, wala wan ko daal ne ko gis naa waaj. Kon ñu fay ko xaalis bi. Ibnu Ziyad ne ko kon demal nga indil ma ko, demal nga indil ma ko. Léegi ci la nu armé wu nag, mu ànd ak i soldaar, tabaarakallaahu, war a ñëw nag pour jël si Muslim mu ci biir kër gi.
Tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu, bi nga xamante ni xale bi génn na ci kër gi.
Mu ngoog, waaw, nga xam ànd naag soldaar yi nag ñu war a jël si Muslim.
Waaw, boobu am na benn waay bu ñuy wax Muhammad ibnul Ash'ath. Muhammad ibnul Ash'ath ku jege woon buur bi la, mën naa wax ne mooy procureur u dëkk ba, wala boog général la woon ci généraux yi. Mu ne ko demal nga jële li ma Muslim, ndax xam na ne li xew, anarchie bi am ci Kuufa yépp, Muslim moom moo ko waral. Li mu bëgg mooy comme mooy bopp bi, te boo daggee boppu jaan ñi, mbir ma yem fa.
Dëgg la de.
Mu ne nen ma indil bopp bi ma dagg ko. Bi ñu ñëwee nag ba Muslim dégg tànku fas yi, mu ne ah, jàmm jeex na nag. Léegi li fi sës rek mooy dem ba mu jeex.
Allahu akbar.
Naka la gaa yi agsi rek, mu bocci jaaseem. Xam nga ahlu bayti rasul am yambar mosu cee nekk.
Déedéet, déedéet, wallaahi.
Waaw, am yambar mosu cee.
Wallaahi.
Gëm nañu Yàlla, jàmbaar lañu, te boo jàmbaarloog ñoom xam ne tabaarakallaahu, waaw, mu ngoog du ñu ñeexum ñebe.
Wallaahi, wallaahi.
Mu bocceem bocci jaaseem rek taxaw. Tabaarakallaahu, ñu ne ñii waa kër Abu Talib leen de.
Wallaahi, ay jàmbaar lañ, dañoo mën a xeex, dañoo Waaw.
ci Ali ibn Abi Talib, Jaafar at-Tayyar, Ñii ak Hamza ibn Abdul Muttalib, macha Allah.
Wallaahi. Allahu.
Naka la bocci jaasi ji rek taxaw, gaa yi deltu gannaaw. Mu ne xam naa ne damay dee, mais li ma leer mooy balaa maa dee danaa yóbbaale bakkan yu bari.
Maa la ko wax.
Moo gaañi, moo gaañi, moo gaañi, moo gaañi, gaa yi mënuluñ ko dala. Mu jigi Muhammad ibn Ash'ath ñaan ko, ne ko léegi leen rek laa lay ñaan, du ñu la def dara, mais buur bi moo wax rek nen la yóbbu, man danaa def intervention ba dara du am. Mu ne ko kon baax na, daal di delloo jaaseem.
Est-ce que
Yiw nanu yiw goo xam ne loo leen wax jàpp nañ ne ñoom loolu dëgg la ci yow.
Dëgg la, wallaahi, wallaahi.
Mu delloo jaaseem, gaa yi jël ko yóbbu. Foofu ci saa si mu ne Muhammad ibnul Ash'ath ne ko lenn rek laa lay ñaan, wax naa Xuseyn mu ñëw, te xam naa sama lettre yegsi na ci moom. Léegi xam naa ne mu ngi ñëw, te bu ñëwee du fi fekk dara, te li ma leer mooy bu agsee dañ koy rey.
Dëgg la de, ndeysaan.
Dama bëgg nga bindal ma léegi lettre, wut koo ma ko joxal mu jaar nii kar Xuseyn balaa yegsi, mu wan ko ne ko bu yegsee dañ koy rey. Mu ne ko d'accord, dana la ko defal, ndax dama laa ñaan nga may ma ko. Mu bind lettre bi, am ñu mu jox ñooñu dem yóbbul Xuseyn, ñu jël ko yóbbu ko ci palais bi. Bi mu agsee, Ibnu Zayat ne ko léegi yaa doon suñu noon bi nga xamante ni yaa ñu tee nelaw, comme jot nañ ci yow nag, lenn rek laa lay xamal, mooy mënoo fexe ba duñ la rey. Foofa nag Muslim dafa jooy.
Ndeysaan.
Bi mu jooyee, benn góor ci palais bi ne ko looy jooy? Yow war nga xam ne li ngay jënd war nga xam njëgam, li nga ñëwoon di ko jënd si fii war nga xam njëgam. Mu ne ko nguur gu toll ni nguuru Banu Umayya ngeen bëgg ko foqar ñi, waroon nga xam ne su seen pexe jubul lii moo la ciy fekk. Muslim geesu ne ko ragal taxumaa jooy. Mu ne ko dafa am ku cher ci man, koo xam ne dañ ko trompé, liñ ko def naqari ma, muy sama kilifa Xuseyn.
Wallaahi.
Xaw ma woon ne Irakien yi nii leen mënee wax.
Wallaahi.
Mu ne ma looloo ma jooyloo, seenug njubadi, seenug mën a wor, seeni mën a fen, man moo ma jaaxal. Lii moo ma jooyloo, Xuseynu dina ñëw, te mu ñëwee daañu ko rey.
Billaahi, ndeysaan.
Te nag desul ci kaw suuf ku gën a jege yonent bi Seydina Xuseyn.
Billaahi.
Alors waa ji ne tekk, waxatul dara. Foofu la benn waay dugg si, muy Omar ibnu Saad. Omar ibnu Saad mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqas. Saad ibnu Abi Waqas kenn la ci ñi fukk ñi yonent bi wax ne àjjana la ñu jëm. Waaw.
Al mubashiruna bil janna.
Waaw, Zubayrun il xulafa, Saadun, muy Saad ibn Abi Waqaas. Waaw, mooy Zubayrun al xulafa, Saadun, Saidun, Abu Ubaydata, Talhatun, thumma ibnu Awfihimi. Noonu la ko Cheikh Sidi Hadji Malick Sy waxee, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kon Saad ibnu Abi Waqaas, doomu boppam, saxaabi yi boo xam ne yonent bi nee na ko àjjana nga jëm. Xam nga saxaabi yi boobu fooy fekk bàmmeelam? Chine. Waaw, Saad ibnu Abi Waqaas.
Waaw.
Ñu ngi ko denc Chine. Ñi dem Chine xam nañu ko.
Est-ce que
Foofu leen ko denc. Kon waxuma la ànd ak yonent bi jihaat ak moom ci Makka ba ni yonent bi làqoo, mais bi fi yonent bi jógee bokk na ci ñiy ubbi lislaam bi ba Chine. Fa leen ko boomee, fa la génnee àdduna, ñu denc ko fa. Kooku nag doomu boppam bu mu tuddee Omar, moom la ñu tuddee Omar ibnu Saad, moo dugg si bokk ci waa kër Yazid. Bi mu dugg see, Muslim gis ko ne alhamdulillah, kii de sama mbokk la, Qurayshi la, sama cousin la, kon nag war naa ko mën a wax sama bëgg-bëgg, dana ci taxaw. Ci la ñëw, ñu nuyoo ñoom ñaar, mu ne ko baal ma, ma gis la, ndax xam naa ne ñii dañ may rey.
Waaw.
Mu ne ko leen rek laa lay ñaan, Qurayshi nga comme man, xam naa sa wàccuwaayu baay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lenn rek laa lay ñaan mooy bindal ma lettre Xuseyn ne ko bu mu yegsi, bu yegsee dañ koy rey.
Ndeysaan.
Loolu rek laa lay ñaan.
Maanaam moom waxatul boppam.
Moom waxatul boppam, moom Xuseyn rek lay wax, waxam yépp Xuseyn moo ko tax a jooy, moo ko tax a tabaarakallaa, moo tax daal mu jaaxle.
Moom Xuseyn rek lay xalaat. Wallaahi, wallaahi.
Ndax moom bind na ko ne ko ñëwal, sëriñ baa ngi ñëw, mais lu bon la fi nar a fekk si.
Allahu akbar.
Mu ne ko waa baax na. Xamuñu nag Saad, Omar ibnu Saad def na ko wala defu ko, waaye Muslim wax na ko. Omar ibnu Saad moomu bokk na ci généraux yi nga xamante ni gouvernement omeyyade bi daan nañu sukkandiku ci ñoom, mu leen di may ay ndam. Waxtu woowu tabaarakallaahu ñu ngi ko yebal mu war a dem ci benn peuple bu ñuy wax Daylam ci Iran, ci dëkk bu ñuy wax Riy, foofu la war a dem pour ubbi dëkk ba. Su ko ubbee nag dañ ko dig ne ko soo ubbee dëkk bi dañ la fay fal nga nekk fa gouverneur, te côté yooyu dañu riche, ñu bari xaalis.
Est-ce que
Alors loolu nag nekkoon ci boppam tabaarakallaahu. Bi mu ko waxee loolu mu daal di génn, xam naa def na wala deful, ala kulli xaal Muslim wax na ko. Léegi nag ñu àtte pour war a rey Muslim.
Waaw.
Ibnu Ziyad ne bu leen ko rey moom dong, boole leen ko njaatigeem ko ko faloon. Ñu génnee Hani Ibnu Urwa ci kaso bi. Ñoom ñaar la ñu boole taxawloo leen ci digg Kuufa, taax mu mag.
Ñëpp di leen gis.
Ñëpp di leen gis. Ñu dagg seen bopp, jël leen, ñu daanu ci suuf. Ñoom noonu la ñuy reyee.
Allahu akbar.
Tabaarakallaahu, rey bu ñaaw.
Allahu akbar.
Kon léegi dossier yi Muslim moom jeex na.
Waaw, féete na ko.
Rey nanu ko.
Wallaahi.
Seydina Xuseyn mu ngay ñëw, xamul lu géej gi di riir.
Moom yëgul li xew.
Yëgugul li xew, yëgugul li xew, benn lettre yegg seegul ci moom. Ba ni mu agsee ci Qadisiya, foofu laa tegoon sama baaraam.
Waaw.
Bi mu agsee Qadisiya, ci la ko benn général bu ñuy wax Hurr ibnu Yazid kar. Fekk avant boobu am na ñetti nafar kuréel yoo xam ne daje nañoo ak moom, mu laaj leen, ñoo ko wax ne ko bul yegg, rey nanu Muslim mi nga yebaloon. Yaa ngi dégg? Ba pare itam kilifa yëpp jënd nañ leen ci xaalis. Léegi retournel foofu. Seydina Xuseyn dafa diisoo ak sax ak ñi mu àndal.
Ñi ma àndal, waaw.
Ne leen comme mbir mi leer na, ndax ñii gëm naa leen, léegi képp ku àndoon ak man yeewi naa la.
Ndeysaan.
Ndax bëggumaa yenu deretu kenn.
Ndeysaan.
Léegi li ma bëgg daal mooy ñun ñëpp nañu retourner dellu Makka. Foofu nag li ko jaaxal mooy doomu muslim yi dañu révolté.
Waaw.
Waaw, ne ko du ñu dem parce que dañu rey suñu baay.
Ndeysaan.
Kon fokk ñu ànd Dugg ci dëkk bi pour fayul suñu baay, parce que mënuñu tuur deretam ba pare ñun ñuy retourné.
Wallaahi, ndeysaan.
Seydina Xuseyn ku gore la.
Wallaahi.
Non, musuma gis ñu goree ni ahlu bayti rasul.
Wallaahi, mënul
Kuñ ne shérif nga te doo jàmbaar, du dëgg.
Wallaahi.
Kuñ ne shérif nga te tabewuloo, du dëgg.
Wallaahi.
Kuñ ne shérif nga te rafetuloo xol, du dëgg.
Dëgg la de.
Moo tax keroog maa ngi koy wax Maamin Haydara, tabarakallahu.
Wallaahi, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu, Chérif Maamin Haydara, tabarakallahu, maa ngi koy nuyu di ko sant. Dañ ma invité 2STV, mu wax ay seede yu rafet ci man. Ma ne ko lii moo dëggal sëg shérif.
Dëgg la de.
Te avant mu koy wax, ndeysaan, nàkkal na ma, yox jox na ma xaalis bu bari, ngëbal ma ko ne ma am. Bi ma ko compté muy lu bari.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow, man maa la war a jox addiya. Moo tax ñoom la nga leen di xamee mooy mën a joxe.
Dëgg la.
Ba pare jàmbaare, ñeme dëgg, tabaarakallaahu, wante itam rafet jikko.
Dëgg la, macha Allah.
Noonu Seydina Xuseyn daal di génn ci décision, xolu yërmandeem daal di ñëw.
Ndeysaan.
Mu ne leen jox na, may naa leen sama dund, fu ngeen ma wommat rek ma ànd ak yéen.
Allahu akbar.
Waaw, fu ngeen ma wommat rek ma ànd ak yéen, waaye nag mbir mu ku mu concerné wul ci ñi ma doon gunge, nanu wàññeeku. Noonu la ñu continuer. Kon moom dematul ngir boppam. Mais dafay gunge doomu muslim yi nga xamante ni rey nañu seen bàyyi, te ñoom ñu ne dañuy def sa rudima.
Ndeysaan. Foofu am na ñu wàññeeku wala ñëpp a ñëw?
Bon, xam naa ne daal wax na ko, mais gars yi kenn wàññeeku.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kenn wax na ko, répété na ko ay yoon. Dana ko waxaat ca kanam, mais kenn wàññeeku ndax cofeel gi ñu am ci Seydina Xuseyn.
Ak seen pas-pas.
Ak seen pas-pas. Seydina Xuseyn alayhi salaam ànd ak ñoom, ci leen dajeeg Xurr Ibnu Yazid. Xurr ne ko dañ ma yebal, maa ngi junni soldat, mais dama am cofeel ci yow. Sëriñ bi, wàññeekul, wàññeekul, bul dugg Irak. Foofu ni ñuy waxee rek, ñu seen lu mel ni ay garabi tàndarma, ñu foog ne ab dëkk la. Ndeke booba 4000 soldats ñooy ñëw, yoo xam ne Omar ibnu Saad moo leen jiite, mooy doomu Saad ibnu Abi Waqaas bi. Dafa waroon a dem Daylam ca Iran, dégg nga, ci dëkk bu ñuy wax Rëy, pour ubbi ko. Yaa ngi dégg? Mais dañ ne ko Yazid daf ko wax ne ko nu mu tuuti, Ibnu Ziyad daf ko wax ne ko léegi bàyyil foofu, amaluñu solo. Ki ñu amal solo mooy Xuseyn. Dégg nañ ne jege na Irak, mu ngi Qadisiya, demal foofu nga fekk ko fa. Ñu seen leen ñuy ñëw, ñu foog ni dëkk la, ndeke 4000 soldats la nu yoo xamante ni Omar ibnu Saad moo leen jiite, te ci Xuseyn la ñu jëm.
La ilaha illallah.
Ah, bi ñu agsee léegi, ñu nuyoo moom ak Xuseyn. Omar moom xam na ne kii sangam la. Xam na ko, xamul nu muy def. Mu ngi sopp Xuseyn, waaye nag bëgg àdduna ngi ci xolam.
Waaw, wallaahi, ndeysaan.
Ah, Alaaji Maalik waxoon na ko.
Wallaahi.
Bëgg àdduna baaxul.
Rasul xataaya.
Laa ilaha illallah. Bëgg àdduna tax na rek ak lañ ko dig ci rëy ak daylam, tax na moom rek mu daal di topp ñële. Jéem na négocier ak Seydina Xuseyn. Seydina Xuseyn ne ko man dara taxumaa jóg, waa Irak ñoo ma woo. Génneel ko valise bi, ne ko lii lépp ay lettre la, bii diwa ko bind, kilifa la, notable la ci bii diwa ko bind, di diwa ko bind. Mu ne ko loolu ma tax a jóg, man xeex si wu ma, yoruma sax ngànnaay, ñi ma àndal matuñu sax 100 nit. Kon lu waral soldat su bari si man sama jëm?
Wallaahi.
Ah, foofu Omar ibnu Saad ne ko léegi lan nga bëgg? Wax ma li nga bëgg, ma bind ko yónnee ko Ubaydullah ibnu Ziyad. Mu ne ko bindal benn, ngeen bàyyi ma ma dellu Makka, loolu sama bëgg-bëgg la. Ñaareel ba, wala ngeen bàyyi ma ma dem Damashq ci Yazid, parce que sama cousin la. Xam nga Yazid?
Waaw.
Xam nga lan la bokk ak Lan la bokk ak Xuseyn?
Xuseyn. Lu mu bokk
Ay cousin lanu. Yazid, Muawiya ko jur. Muawiya, Abu Sufyaan ko jur. Abu Sufyaan, Saxra ko jur. Saxra, Xarba ko jur. Xarb, Umayya ko jur. Umayya, Abdu Shams ko jur.
Abdou Shams, Abdou Manaaf a ko jur. Abdou Manaaf nag moo jur Abdou Shams, jur Hachim. Hachim ak Abdou Shams ñoo bokk ndey ak baay. Abdou Manaaf a leen jur.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Moo tax boo nee bani Abdou Manaaf, léegi Muawiya day dugg, yonent bi dugg, Ali ibn Abi Talib dugg, Yazid dugg, Xuseynu dugg.
Est-ce que Ndax ñoom ñëpp foofu la.
Ñoom ñëpp ci bani Abdou Manaaf la ñu bokk.
Est-ce que
Abdou Manaaf moo meññ Abdou Shams, moo meññ itam Hachim.
Hachim.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ci càllale Hachim ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, ci la Ali ibn Abi Talib feeñee, ci la Xuseynu feeñee.
Moo tax ñu la daan woowe Bani Hachim.
Bu ñoom ñooy banu Hachim.
Bani Hachim, waaw.
Yaa ngi dégg? Bani Umayya ca la ña la feeñee. Yaa ngi dégg?
Est-ce que est-ce que
Alors parce que Umayya, Abdou Shams ko jur, Abdou Shams Abdou Manaf moo ko jur. Kon ñoom ay cousin leen, ay mbokk leen.
Ña nga daje ci
Ba pare Yazid, xam nga kan mooy soxnaam? Yazid soxnaam Abdalaay ko jur. Abdalaay moomu Jaafar at-Tayyar moo ko jur. Jaafar at-Tayyar, Abu Talib a ko jur. Yaa ngi dégg? Kon ndeke même Yazid soxnaam si mu denc Hachimiya la. Moo tax ñiy wax ne dañu toroxal ahlu bayti rasul, dégg nga, dindi seen ween yi, toroxal leen, waxuñu dëgg. Déedéet, buñ ko toroxalee, toroxal nen soxna Yazid, parce que ci famille boobu la bokk. Jaafar at-Tayyar, lu mu bokk ak Ali ibn Abi Talib?
Ñoo bokk ndey.
Ñoo bokk benn baay.
Waaw, ñoo bokk baay.
Yaa ngi dégg? Léegi sëtam bu jigéen bu doomu boppam jur, moom mooy sëy ak Yazid ibnu Muawiya.
La ilaha illallah. Est-ce que
Kon mbokk gu jege yoo la.
Bu jegee lool te dañoo jaxasoo.
Ñu dem. Dégg nga de? Fu ma
Léegi Seydina Xuseen ne day seeti mbokkam.
Waaw kay, mu ne day seeti Yazid parce que xam na ne jàmm rek la fay fekk. Mu ne kon bàyyi leen ma ma seeti Yazid, wala ngeen bàyyi ma ma dellu Màkka, wala comme man Yàlla rek lay wut, te am na jaamu Yàlla yoo xam ne def nañu ribaat. Ribaat mooy lan? Ñu ngi ci frontières yi di fuglu noon yi nga xam ne, dégg nga, ñu ngi jéem a seet nu ñu attaqué bette dëkk yi nga xam ne ay dëkkul islam la ñu. Ñoom ñu nekk ci frontières yi di garder frontières yooyu, comme ni ngay gisee soldat si ci frontières yi ñuy garder.
Frontières yi, waaw.
Léegi bu njëkk ba ci l'islam ribaat la daan doon. Bu la neexee léegi nga dem bokk fa def sa jihaad foofu.
Est-ce que
Ousseynou ne léegi man bàyyi leen ma ma def ribaat foofu.
Est-ce que
Mooy murabituun yi. Léegi mu bind loolu yónnee ko Ibnu Ziyad. Bi mu agsee ci Ibnu Ziyad, Ibnu Ziyad lire lettre bi ci kanamu ay conseillers. Buur ayul.
Dag yaa ay.
Dag yaa ay. Bi mu ko liiree daal dina kii de li mu laaj aayul. Moom nee na dafa bëgg a dellu Màkk, nañ ko bàyyi mu dellu Màkk. Wala dafa bëgg a dem ci Yazid, nañ ko bàyyi mu dem ci Yazid. Wala dafa bëgg a def jihaad, dem def ribaat, nañ ko bàyyi mu dem.
Wax dëgg Yàlla am.
Am na fa saay-saay bu tudd Zul Jawshan. Zul Jawshan, boo déggee tur wi rek xam ne du arab.
Waaw, dëgg la de.
Du arab, du arab, du arab. L'islam bi ñi ko yàq mooy ñi ci bokkul.
Waaw, nga dëgg de.
Juif la wala moo xam. Waaye daal mu nga ci ay conseil am la bokk. Mais mu ne ko kii prisonnier la, mais prisonnier naka lay joxe choix am? Mu ne ko yow yaa ngi buzz boo xam ne nar nga koo yàq. Mu ne ko lan mooy buzz bi? Mu ne ko naj ko, koñe ko ba mu jaayante ak Yazid, parce que bu jaayante ak Yazid, sa cote dana gën a yëkkatiku ci Yazid.
Ndax def nga résultat bu booba.
C'est ça, mais boo ko bàyyee ak yii rek, ma ne ko doo am dara.
Xam naa xaw ma foo ma koy tënkalee ndax waxtu waa ngi jëm ci jeex.
Mu ngi jëm ci jeex.
Waaw.
Tabarkalla. Alors noonu mu ne ko kon baax na, daal di bind ne léegi na jaayante ak Yazid. Bu jaayante ak Yazid amul benn problème. Ousseynou ne ko mukk, du ma jaayante ak Yazid. Naka laay jaayante ak Yazid te ngeen rey sama ambassadeur?
Ca dëgg-dëgg.
Muslim mi ngeen rey tax na rek ma war a bañ a jaayante ak Yazid?
Ca dëgg-dëgg.
Gënu leen ma gën a jege Yazid, bokkam laa. Léegi bi coow loolu amee, Zul Jawshan ne léegi kon waxal Omar ibnu Saad mu xeex ak moom, te xam ne ne Omar du xeex ak moom, parce que baayam saxaaba la.
Dëgg la de.
Omar daal di, Omar ibnu Saad di hésité. Zul Jawshan ne ko folli ko ba pare wax ko ne ko daylam bañ ko naroon a jox kenn du ko ko jox te daañu lakk këram ci Iran, ci Kufa.
Ah.
Oui, bu xeexut ak Hussein. Alors léegi mu bind lettre jox ko Zul Jawshan daal di ñëw ci front bi. Bi mu ñëwee jàkkaarloo kii, encouragé kii, gars yi ne leen xeex leen ak Xuseyn. Dégg nga, Omar ibnu Saad jéem na leen calmer, ñu bañ. Te diggante boobu boo ko xoolee mu ngi ci 7 fan, 8 fan ci weeru tam xarit. Yaa ngi dégg? Jëm juróom-ñeenteelu fan ba. Diggante boobu nag lu ñu jafal, Zul Jawshan moom moo ko jafal pour xare bi am. Foofa la lay wan ne jàmm rek fa mënoon a am, mooy mboolem julli guñ fa julli, ñoom ñëpp Ousseynou moo leen koy jiite.
Allahu akbar.
Mooy jiite ñi ànd ak moom, di jiite 4000, 5000 soldats yi. 1000 soldats bi àndoon ak Xurr ak 4000 yi àndoon ak Omar ibnu Saad. Yëpp moo leen di jiite julli.
Allahu akbar.
Am na ci ku ñuy wax Xurr. Xurr ibnu Yazid nee na bu ñu Xuseynu daan jiite julli ba ma agsi ci taaya, su ma nee allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad, nee na sama rongoñ tuuru.
Parce que
Mu ne naka laay toppee ci ginnaaw koo xam ne mooy sës sët bi sës rëkk Ci yonent bi.
rek ci yonent bi.
Ma naan Yàlla, Yàlla nga julli di ñaanal xéewal ñooñu Muhammad ba pare yor jaasi pour rey ko. Allahumma salli ala muhammad Wa ala ali muhammad.
Allah wa ala ali Muhammad. Te ali Muhammad moom ñoom nga jàkkaar.
5000 soldat di ko wax ci ginnaawam, te boo leen tegalee Xuseyn ñu tëral ko rendi. Xorru nee na loolu man mënuma ko supporter. Nee na ma xëy rek ne leen seen nangamtaan maa ngi ci Xuseyn.
Waaw.
Ñu ne ko général bu toll ni yow da ngay wor. Mu ne sama yoon nekku ci, damaa jóge ci safara jëm àjjana. Dégg nga de, bi loolu amee, 40 personnes wala 30 personnes ci li ñu bind ñëw nañ fe bàbbeeku fekk si.
Ñoo fekk si Xuseyn.
Ci la Xuseynu di soog a am boog lu mat 100 bay teg.
Ndeysaan.
Waaye bu dee la mu àndaloon rek, gars yi ñu ngi ko kal ci 72 personnes. Te ñenn ñi xale leen, ñi ci des di ay jigéen.
Ndeysaan.
Ñooñu nu ñu mën a jàmmaarloog 5000 soldats?
Ngoog, wallaahi.
Bari na.
Tabaarakallah.
Foofu nag la xare bi jaxe. Tabaarakallaahu, metti lool.
Wallaahi ndeysaan.
Tabaarakallaahu, Seydina Xuseyn ñaan leen ne leen tey la Tasuwaa. Guddi gi yëpp da ko julli, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Tabaarakallaahu, ba bi mu xëyee ci fajar gi, ci la ko nelaw këf. Mu nelaw tuuti gam-gam. Dégg nga, daal di yeewu, fekk na boobu batalatul Karbala muy Zeynabul Kubra. Jigéenam mu ngi ci wetam. Mu yeewu rek ne ko Zeynab. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, man de damaa jaaxle. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man sama maam laa gis léegi, yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ma waaw, tey day moom ci ñun ngay fanaan si. Mu ne ma bisu tey bii di bisu tam xarit, ci ñun ngay fanaan si.
Allahu akbar.
Zeynabu jooy, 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 jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko bi ma amee 5 at la sama yaay gaañu, Fatima. Miinu ma ko. Sama baay Ali ibn Abi Talib fii leen ko reyee.
Waaw.
Mu doon julli ji fajar.
Dëgg la de.
Ah, sama frère Hussein tooke nañ ko ci sama kanam muy waccu deret ba noonu la deewee. Mu ne ah, mu ne ko tey nag ma nar la ñàkk yow.
Te yow rek laa des.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sa maam nee na la da ngay yow dañ lay rey tey.
Waaw.
Continuer jooy.
Allahu akbar.
Tabaarakallaahu, noonu tabaarakallaahu, Xuseynu daal di camoufler.
Ndeysaan.
Ndeysaan, daal di arrêté affaire bi.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne nan taal safara bu dox diggante njaboot gi ak soldaar si. Ñoom nag ñu war a jàmmaarloog soldaar si pour xeex.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, foofu nag mu ngi ànd ak tabaarakallaahu ci doomu frère am yi ku ñuy wax Ali ibnul Akbar. Ndeysaan, Ali ibnul Akbar moom moo ko jur, ndax moom am na ñaari Aliyun. Am na Aliyun mu mag, dégg nga, am Aliyun mu ndaw. Aliyun mu mag nag moom la ñu njëkk a rey ci Karbala.
Ndeysaan.
Aliyun bu ndaw nag moom kenn reyu ko ndax feebar moo taxoon, moom la ñu tuddee Zeynul Abidin.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga Karbala bi muy jeex, góor ñi, maanaam ahlu bayti rasul, ñaara fa nekk góor, kenn ki ci Xasan, kenn ki ci Xuseyn. Kenn ki ndawe ba mu ëpp moo tax reyuñu ko. Ki ci des feebar ba mu ëpp moo tax reyuñu ko.
Allahu akbar, mooy Zeynul Abidin.
Muy Zeynul Abidin Ali boobu feebar ba mu ëpp moo tax reyuñu ko.
Est-ce que
Omar ibn al Hasan moom itam ndawe ba mu ëpp moo tax reyuñu ko.
Allahu akbar.
Bu duloon ak loolu kon Hasan ak Ousseynou du ñu am góor.
Kon deratu yonent bi.
Deratu yonent bi moom daanaka ci góor jeex na.
Mu daal nekk musiba.
Tabaarakallaahu.
Macha Allah, xam naa ne.
Dégg Mu ngoog, waaye foofu la nu reyee Seydina Xuseyn ci gàttal.
Waaw, mu ngoog. Waaw.
Marloo nanu ko. Te booba Furaat mu ngi ci seen wet, dex gi. Ñu tabax benn miiru doomu aadama yoo xam ne ay soldaar leen, ne leen du ngeen naan ci ndox mi. Noonu ñu ko xañee woon ndox, moo tax ñoom kenn ku ci nekk avant ngay génn àdduna, daanaka am na ci ñoo xam ne dañu daan mar mais du ñu màndi mukk. Waaye da ngay naan du ñu màndi, parce que loolu la leen Yàlla fay.
Dëgg la de, muy mu seen bugal.
Foofu leen ko reyee. Anas ibnu Sinaan, dégg nga, ak Ibnu Shurayh, ñoo ko rey. Bi ñu ko reyee nag, dagg bopp bi, daal di jël bopp bi, ñii ne bopp bi ñu ngi ko suul Baqiya, ñii ne ñu ngi ko suul Égypte, ñii ne ñu ngi ko suul Cham. Yaa ngi dégg? Alors ñii ne ñu ngi ko suul foofu ci Karbala. Waaye li ci yéeme rek mooy boppu Xuseyn alayhi salaam tedd na tedd goo xamante ni dëkk yëpp a koy xëccoo. Boo demee Égypte mu ne mu ngi ci man, nga dem Màkka ñu ne mu ngi Baqiya, yaa ngi dégg, nga dem Cham ñu ne mu ngi Cham, nga dem Irak ñu ne mu ngi Irak. Tabaarakallaahu. Bi ñu jëlee nag bopp bi, tabaarakallaahu, jiital njaboot gi, indi leen ci palais Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad jël benn yet di ko dóor ci siiñu Xuseyn.
Subhanallah.
Naan ko sa siiñ mu rafet meeg sa sàkkare Yàlla bu rafet bi. Seydina Xuseyn dafa rafetoon. Booba Anas ibnu Malik mu ngi taxaw. Anas ibnu Malik saxaabi bu gudd fan la. Yonent bi moo ko waxoon ne ko boo bëggee gudd fan, del nuyu koo xam ak koo xamul. Soo bëggee am njaboot, del nuyu koo xam ak koo xamul. Soo bëggee bëri wërsëg, del nuyu koo xam ak koo xamul. Muy nuyoo ba nit ñi foog ne dof la. Waaye bëri na wërsëg ba ñëpp ñee ko. Njaboot na ba nga xam ne am na benn épidémie boo xam ne 20 doomam dee neen ca. Te teewul njabootam des na.
Allahu akbar.
Gudd na fan ba fekkee xew-xew bi. Keroog moo gis Ibnu Ziyad di dóor yet wi ci ñoom Xuseyn mi, dégg nga, di saboté. Mu ne ko yaa ngi saboté ciiñ moo xam ne tuñu yonent bi musuloon a dañ di ca tegu.
La ilaha illallah.
Tabaarakallah, tuñu yonent bi musuloon a dañ di ci tegu.
Man li ma jaaxal ci histoire bi mooy ñi ko def ay jullit la. Waaw.
Ñi ko def ay jullit lañu.
Wallaahi, wallaahi.
Ay jullit lañu.
Xam naa sëriñ bi, il faut ñu amaat beneen jotaay boo xam ne dafay dañuy dem rek ci, parce que da nga tënk xare bi ni mu demee. Parce que am na commencement, am na digg, am na fin. Ni mu demee ba ñu réussir naa son ak après la ci xew. Loolu il faut ñu utal ko beneen émission, incha Allah.
Tabaarakallah.
Xam.
Biddiw yu wuti